Boss. Waaw. Affaire bi lijjanti naa ko de.
Bi daf man bu baax la de ah.
Baax la kay.
Ok, après booy ana ñu?
Booy ñu ngi ci suuf gang.
Après da leen tegal dégg nga.
Naa leen tegal kay waaw.
Sama gaay, daf leen si biteel bi dara, mi ngi waaj a jeex.
Soo bëggee koo defal si biir bi dara, da ngay dem nga yalwaani ko.
Sama juróomi baaraam yi bu ma ko naree tàllal di yalwaan, Yàlla daga ko.
Kon nag nga téye sa bopp.
An sa suuf bi la daan jox.
Damaa mere.
Ma xalla sa lii nga war a bàyyi.
Lii boo ko naanee naan, waxuma la nga gees nga naan, dangay am faraa bu mool.
Looy teg nii ndox de lii si leen lay dugalee yow si jeel bi yow.
Kii de su bawul lii day xëy xëy rek ñu fekk ko fi mu dee.
Mais ma attends, man booy bi fi ñëwee ba rek dañuy bi takk ay kaskam te tey daa sañse sax, man xuma lan la quoi.
Da koo tax.
Non, waga la ay jazz jazz eh.
Boobu day man tey daa fuule ko.
Booy waga du nii.
Daa am problème mu famille quoi.
Booy waga du nii, waga du nii.
Noppil waay, kenn laaju la sa abi waay.
Garaawul.
Bàyyi na.
Ba nga waree ba moo yàgg.
Ma waxuma loolu de. Ba keroog bàyyi muy pharmacie bi bàyyi dara ji.
Daara ji moo fi nekk.
Angal.
Angal.
Mais boss bi tey tegal na ma de, fa laa jógee sànq.
Booy bi du la tayal noonu, booy bi du teg lu yomb de, lu métti rek lay teg moom tamit.
Lu métti rek lay teg, maa ngi wax mu naa ma dajaleel gars yi ñu pare, xaw ma lan la fi wax noonu.
Pare pour lan gain? Ah, ñu kañ lañ jóge boss bi, kañ lañ jox mission pare gunu noppaloo guñu sax.
Mission bi keroog mission bi ñu jox moo gën a métti de.
Waaw, lii dina war na bàyyi ñu am patience tuuti sax noppalu.
Waaw, loolu laa ko wax.
Bu fi neen bu joxe mission bi bopp bi nekku fi.
Mais boss bi daa bëgg lii daal affaire bu saturé quoi.
Mais keroog am na lu ma Keroog am na lu ma doon tegal noonu, xaw ma ay affaire yu saak xaw ma.
Heure bu ma waxee bàyyi. Waaw.
Loolu laa bëgg nga leeralal ma ko.
Non, sac bi, sac baa ngi nii ma récupéré.
Ba sac bi pour lan la?
Boss bi dañu ma sac bi daal bu ko tegal kenn, man ak moom dama ko war a xam, loolu la ma wax.
Mais man normalement war naa xam ne sac bi la moo si nekk.
Non, sac bi waroo xam lan moo si ne, sac bi si ne boss dañu fi ma koy denc, man ak moom dama koy xam.
Léegi man bu ma kidnappé pour sac bi nag?
Non, bu la kidnappé sac bi léegi, bu la kidnappé boo li nga bu la kidnappé nga ragal nga ruux nga wax fi sac bi ne.
Non, man fekkee man dama fa sac bi ne.
Non.
Gars yi duñ xaw a.
Waaw, yow yàgg naa ànd ak yow, yow xam naa la yow.
Duñ xam sac bi Xam naa li ma lay wax.
Yow doo yoole man. Sac bi lii moo si ne. Ngeen nii pëgëse yi la ma wax ma denc ko. Kuka yi li mooy kuka.
Boos bi day font. Boos bi xanaa daa bëgg dee.
Original kuka la.
Boos bi day font, boos bi daa bëgg a dee.
Moo ne ci sac bi ba mu fees dell, li ëpp na ay milliards.
Boos bi day xaru quoi. Li gars yi da lay rey léegi.
Mais moo tax man mu ma denc loo ma ko fu wóor. Loolu laay bañ, bul seen nag, amul seen de.
Affaire lii fu wóor la war a ne lii.
Fu wóor laa koy denc, li mooy kuka yi, indi ma dugalaat ko bii.
Lii war su ko war a denc nar na dina tar de.
Fi ma koy denc moom yow sax doo ko xam.
Mais boos fu mu jëlee lii?
Boos lii maa ko doon lijjanti fay.
Dóoroo leen ko de xanaa.
Li dóor ma ko de, dama kaa dem lijjanti.
Fekkee yëfu jàmbur la, fekkee yëfu jàmbur la, yéen a ngi ci risque de.
Non, lii dama kaa lijjanti.
Fekkee yëfu jàmbur la, yéen a ngi ci risque de. Lu leer laa Xam nga kaa lijjanti.
Lu jàmbur baay, dama kaa lijjanti. Waaw.
Lijjanti daa am ñetti façon lijjanti.
Ben.
Waaw.
Alex.
Ça.
Yaa ngi ci jàmm. Mbaa ba nga xamante gaa yi ci seen kaw.
Yan gaay yi?
Yeneen dambe.
Yeneen gam yi daa mel ni boss bi loolu la xam, moo tax mu ne ma dajaleel gaay.
Maa la ko doon wax ni naa la affaire bi am na lu ci tax.
Mais ku koy bàyyi du yombee noonu de, gars duñ ko récupéré.
Nee naa la affaire bi am na lu ci tax.
Affaire bi daal na wóor fi koy teg.
Mais lii man maa ko récupéré, man lii dóoru ma ko bàyyi.
Léegi gars yi kon noonu la def ba xam ne affaire bi mi ngi ci ñun.
Est-ce que gars yi bëgguñu koo dóor? Loolu lay wax Lii moom duñ ko dóor moom bàyyi.
Waaw, kon day métti rek.
Affaire bi daal en tout cas daal na ngeen teg fu baax.
Mais yow fi ma la wax daal, yow des fois taxaw rek, yow lu booy teg yow nga ñëw tegal ma ko de, amul senn.
Bu jëree cenc teer ñu cenc teer.
Cant teer amul fii lu muy ragal.
Amul luy yomb fii, fi yombal dara.
Waaw, mais yow mën ngaa jóg yow bàyyi.
Bàyyi ci kanam yéen.
Waaw.
Ben.
Booy bi ah, booy bi laa jabal ci gars yi pour mu may tegal plan yi gars yi.
Booy bi maa koy xool, mais booy bi wóolu ma ko.
Booy bi du ruxmaan de.
Xam naa li ma lay wax bu baax.
Non, kii tegal naa ko mission yu bari mu réussir.
Booy bi du waga.
Du ruxmaan. Non, li ma la xam naa ko, testé naa ko du.
Booy bi du